Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Bu leen di fàtte di abonné, comme ni ñu koy waxee, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo yi, di partager, di commentaire. Moo ngi noonu, abonnez-vous. Ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, dégg ngeen jamono bi nag si campagne yi mu tuddoon fi milliards yoo xam ne jamono bi ngi nekk si benn personne boo xam ne nag moo ko moom si banque. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne bi mu génnee ba léegi coow si leen ñëw nag ak ay révélation yu bees yoo xam ne nag daan nañ ko si amal. Ni ñu bari ñu ngi si tudd ko si mel ni Amadou Ba Sall. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bii moo ngi am. Leen si ñëw ak ay leeral yu ama am solo yoo xam ne nag def nañ ko si 1000 milliards yooyu nga xam ne nag ñu ngi ne mu ngi si banque boo xam ne daal benn nit moo ko moom. Mu nekk nag lu doy waar. Am ñuy wax que ne nag comme état xam na loolu, waroon naa demal bopp lijjanti ko yu ni mel, te nag xam ngeen ne nag mbir yi demeewul noonu.
Benn nit am compte 1000 milliards ci benn banque. Man de banque bi ma xalaat, dama xalaat de, wóoruma, parce que Sonko tuddul turu banque bi. Est-ce que du BDK, banque Aliou Sall muy numéro un foofu? Ça veut dire banque bi complice la, borom banque bi complice la, nit ka sàcc la, te ñooñu c'est la prison automatique. Banque bi dañ ko war a tëj, ci créer banque bi dañ ko war a yóbbu prison. Nit ki dugal xaalis bi dañ koy war a ñaf ci kaso bi, parce que dëkk bi nga xamee ni boo génnee li ngay njëkk fa xastalul ci buntu banque bi mooy ñiy yalwaan. Ñiy yalwaan ngay njëkk a dajal ci buntu banque bi. Wëlbatiku gis ñi nga xam ne dañuy ambulant, sonn, taxaw di jaay ay affaires yu nga xam ne da lay leer na lii ñuy jaay dañ jaaxle. Te yow nit ki mu am banque bi ci biir territoire Sénégal, benn nit mën faa denc 1000 milliards et plus, nee nañu ëpp na ko. Ñu wëlbatikooti jaay Rëbës nag. Li ñu doon ragal sax mooy ki nga ko jaay, xaw ma kan la, mais mënoon na xëy benn suba rek ni prisonniers yi nañ génn, parce que moom c'est du jamais vu. Jaay hôpital Dantec nag fii la ko ci kanamu ñëpp la, malaat yeeg ña fa doon liggéey yeeg ñii di dee, ñii sonn, ñu génn ñuy buddi kii nu tuddati malaat yi leen sànni ci mbedd bi. Fii la ñu fekk ñu teg suñu bët. Jaaykat manuel, jaay building administratif yi nga xamee ni yéen ñu xamagu leen lu bari, dinañ leen defal liste. May ñaan Ousmane Sonko defal liste ci building administratif yi nga xam ne Macky Sall jot na ko jaay, parce que ñett yooyu rek nga wax, xaw ma ñeent, mais des na yeneen ak yeneen yi nga xam ne jaay na ko. Liste lañu soxla, dañoo soxla ku dem ci ordinateur bi defal ñu liste, envoyé ko ci Facebook bi, su ko defee ñëpp di ko gis li nga xam ne Macky Sall jot na koo jaay. Et c'est très urgent, dañoo bëgg a xam te dañoo war a xam te dinañu xam incha Allah nu mu gën a gaawee nag. Moo tax ma ni fii wax noppi am fi place. Sonko del wax, man damay wax, may ñuy wut ku ñu jàppale, ñëw leen ñu wax, parce que nañ ko def bu ne dañ koy wax. Suñ ko waxee ba mu boy ci seen nopp, justice bi dana def liggéeyam. Li tax ma ni justice dana def liggéeyam, xam naa ne yéen a ngi def seen liggéey, mais nit ñi ñoo yeey wax ni dafa yéex, parce que ku mel ni Barthélémy Dias tey warul woon nekk ci mbedd Ndakaar yi di wax, parce que Barth dafa napp Sénégalais yëpp, parce que dafa mel ni Sénégalais yi dañoo am complexe d'infériorité ci Barth. C'est une remarque, hein, c'est une remarque, parce que li Barth di def di mucc, bu ko Sénégalais bu ñuy wax Modou Ndiaye wala Modou Diop defoon, defal nañ ko bagage bu yàgg. Mais pourquoi c'est Barth, toujours toujours Barth? Pourquoi? Ban complexe la ñu am ci Barth? Sénégalais yi, autorités yi, yéen ñëpp, ban complexe d'infériorité ngeen am ci Barth ba di ko bàyyi muy dégene, muy dégene ak ay fetal, di dégene ak menace, di dégene ak ay nervi? Barth mooy kan? Je veux savoir Barth mooy kan ci biir Sénégal, parce que li Barth def, bu doon sénégalais 100% pur et dur, defal nañ ko bagage bu yàgg, def nañu descente bu yàgg, takk ko, yow ko ba mu ni ngodd, ñaf ko ci biir prison bi. Kon pourquoi? Lan la? Lu tax Barth, autorité yi am complexe d'infériorité ci Barth? Pourquoi Barth ak dégâts yi nga xam ne def na gum ko ñëpp, te leer na ma ni am ngeen ay preuve, man xam naa ko, am ngeen ay preuve, parce que RG Sénégal, xam nga, intelligent, police bu intelligent la ñu am.
Am ngeen ci moom ay preuve, la ngeen di xaar? Barth, lu tax mu napp Sénégalais yi? Lu tax Barth du dugg prison? Commencé ko ci Macky Sall nag ba fii. Barth rey na Barth, li jugé nañ ko, Barth ngi dégg ne Barth ngi am ay nervi, Barth lii, Barth laa. Te Barth, yow boo yéegee ba nekk ci maire Dakar grâce à Sonko, mais lu tax Sénégalais yi am complexe d'infériorité ci yow, surtout les autorités? Point d'interrogation. Kooku, c'est à vous maintenant de voir ce que je dis pour ngeen jóg ci Barth. Man maa ko wax, man maa ko wax, parce que Sénégalais dañu yàgg am complexe ci koo xam ne dafa laal étranger wala ku xaw a xees wala. Mais Barth dafa xeesul sax. Mais lan la? Parce que lii mu Barth di def, bu doon Sénégalais lambda moo koy def, ñàpp nañ ko ci prison bu yàgg. Xool leen bu baax nag li may wax, bàyyi leen xel aussi ci li may wax. Donc après sama kàddu yi di ngeen jóg ci Barth, parce que moomuñu. Gis nit ki fa nga dégg ne def fa histoire avec des preuves, waroo fanaan sa kër, waruloo fa fanaan. Surtout que dafa bari ay cas yu nga xamee ni ak yoo xamee ni dégg naa moom la luubal ci biir Sénégal, dafa bari de, dégg naa. À part ça, ma leen di wax ni dama ñëwoon rek tey wax ni kenn du noppi, dañu gën a wax, parce que wax bi day tax ñun ñëpp ñu xam. Mais bu ñu xamee aussi, nañ ko jëfee. Sénégal ñoo ko moom, Sénégal ñoo ko bokk. Di wax ni nag waa APR yi, yéen xam ngeen seen bopp, parce que seen patron yi ak seen kilifa yi, li ñu sàcc ci réew mi, du ngeen rus, ndax bu fekkonte ni da ngeen am gàcce, kenn waratu leen naa dégg. À part ça, maa ngi leen di nuyu, di wax ni campagne bi na dérouler bien ak beaucoup de sécurité, mu bañ a am violence, parce que ñun ndam ñi, ndam li ñoo ko moom. Na woon fa woon comme 2024 fañ leen jaarale woon, nañ leen fa jaarale waat rek. Waaw, ñëpp préparé namm tànk yi pour dem voter pour la majorité, ñu mën a defar dëkk bi, jubbanti dëkk bi, def lépp lu baax ci dëkk.
Waaw madame Ba, li mu wax de moom lu leer. Banque de Dakar, gars yi ñu ngi naan Alioune Sall ak Macky Sall ñoo moom banque bi. Xam nga ne ku ñu fal président, hein, quelques années après nga am banque, kooku moo lay wax ne kooku sàcc la. Moom maa ngi wax ci 6 000 milliards yi démb yi ñu dee luubal ci pétrole bi la. Kooku kay, voilà. Gars yi li ñu fi def bëri na de, sàcc guddi, sàcc bëccëg. Macky Sall ñi mu àndaloon ni gis ngeen vidéo boobu Ahmed Aïdara di wax la, di tu lim turu sàcc yooyu la. Même Amadou Ba ci la bokk ci sàcc yi. Loolu la, sàcc yi daal ñoo tere Sénégal décollé. Waaw, mag yi nga xam ne dañuy sàcc alalu réew mi bay ñiit bool, bu ñu waxee ñu naan xale yi nii, xale yi naa. Ah, gars yi nee nañ daal la vérité sort dans la bouche des enfants. Voilà. Te am na ay nit yu ne ci dëkk bi naan gone yi li ñuy wax dëgg la. Voilà. Te Kocc nee na mag mat naa bàyyi cim réew, waaye mag yi nga xam dañ leen di bàyyi ci réew mi ñuy sàcc alalu réew mi sans arrêt, bañ ku ko wax. Voilà, loolu la. Loolu moom ci néewal doole sénégalais yi ci la bokk. Voilà, néewal leen doole ci infrastructure yi ñu waroon am pour dëkk bi développer, defuñu ko. Kon nag waa APR yi la, Macky Sall ca bopp ba, ah, ay sàcc yu mag a mag a mag mag lañ. Képp kuy jàppale Macky Sall rek ak Amadou Ba rek, xamal ni il est louche. Waaw, loolu na ko Sénégalais yëpp xam.